Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax, di wax sama gars yi, Addis Abeba, fi ñuy wax Addis Abeba ba ngay toj yu toj. Man maa ngi doog a comprendre li tax kulunaa yi bi ñu yëgee ne président Ousmane Sonko mooy dem Addis Abeba rek, ku nekk di jëfru ndaan njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waru ko fa woon a yabal. Li waral ñuy siisu kulunaay seen xol yi di bon te xol bu bon ngeen di dee, maa ngi koy doog a comprendre. Dégg naa kulunaay keroog bi président Ousmane Sonko di njàpp wàcc escalier avion bi, booba ba léegi dañoo xamatuñ lu ñuy wax. Ndax bu leen fàtte ne le président Ousmane Sonko dañ koo boole ci 20 mètres de monde yi, maanaam 20 nit yi gën a influent ci adduna bi ci la bokk. Te adduna bi ay milliards yi nit la, nga bokk ci 20 yi, dëkk ci dëkk bu ndaw bu ñuy wax Sénégal. Loolu du ay caaxaante, du ay fo. Moo waral kulunaa yi xam nañ loolu, ñu xam ne bu demee Addis Abeba dana toj Addis Abeba, te ñoom buñ sañoon ku nekk di toj ba mu des président Ousmane Sonko. Waa kulunaa yi faw faw nag ngeen jéem a muñ te jéem a nangu dogal Yàlla saa borom yi nga xamante si nii moom la dogal ci digg ci président Ousmane Sonko. Ndax président yi nga xam ne ñoo jiite ay réew, ay réew lañ jiite yu mag yu ëpp Sénégal, dañuy ñaan photo, di ñaan photo président Ousmane Sonko, naan ko dimbali ma ñu photo wu. Premier ministre yan fa yabal ñuy ñaan ay photo. Ministre des affaires étrangères yan yabal ca ndaje ma aussi ñuy ñaan ay photo. Parce que loolu la Yàlla dogal. Gis nga nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko yónnee waa Màkka ko njëkk a weddi, ba taxoon muy gàddaay ak di def yëf. Mais kon Sénégal bu amee ay nit yu jël xol bu bon ak iñaan, li Yàlla dogal ci seen doomi réew mu war a nekk fierté ci ñoom, ñu jël ko def ko xol bu bon ak iñaan, mu wëlbatiku du leen lekkaat, loolu duñ ci mën dara. Maanaam yéen kulnaay su ngeen bëggoon président Ousmane Sonko rek, maanaam président Ousmane Sonko war na noo xoolaat ay affaire am, ndax yéen du ngeen bëgg ku baax, yéen ku bon rek ngeen di bëgg, ndax ay nit ñu bon ngeen, ay nit yu yées ngeen. Waaye ak lu mën a xew, mu neex leen mu naqari leen, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, Addis Abeba moom ma ngay toj. Waaw, ma ngay toj de, te ma ngay gouverner. La mu leen waxoon ne dinaa jaar ci tapis bi rouge bi te dinaa gouverner, déw ma fenn, fii laay toog, déw ma fenn, fii laay toog, gim leen waxoon loolee ca la lekk ba léegi. Ndax fii ngeen nekk Sénégal naa da ngeen di kaas tapis bu rouge. Mu dem Addis Abeba, ñu lalal ko tapis fleur, tapis fleur, ne leen comme benn couleur rouge moom ngeen di bañ ba mu jaar, léegi danañ def fleur, fleur ni mu rafete, ñu teg fleur, tapis vert, jaune, fleur gi rafet, ñu ne ko jaaral nii. Takk der yi rëkk jun jun yi, ñu ne leen rëkk leen jun yi ndax ndaanaanee ñëw nag. Waaw, ñu ne leen waa Addis Abeba ne leen rëkk leen jun jun yi ndax kii di ñëw moo fi jële saay-saay bu naan Macky Sall fële ca Sénégal. Kii di ñëw mooy ki ngeen doon dégg ci Sénégal ñu naan ko Ousmane Sonko, tey moo ñëw gane si Addis Abeba. Addis Abeba am gan goo xamante si nii mësta am gu mel noonu, kon faaw ñu teeru ko nun mësta teeroo noonu. Ay président de la République, ay président yu jiite ay réew di daw di xëccoo président Ousmane Sonko, waaye naan ko dimbali ñu ngir Yàlla ñu ànd photo. Ñoo yay ñoom président yooyu nag ñoo yay, ndax koo xamante si nii boo ko gisee tey xamoo kañ nga koy gisaat, tam bokk ci 20 mètres de monde yi gën a influence, nekk doomi Afrique boo xamante si nii Afrique mësta am doom ju mel nii, te 100 at yi ñu jëm du amaat ku mel nii. Nga doon président am occasion dajeeg moom, da ngay jéem a photo ak moom. Fi mu toll nii président yooyu ngay gis ak premier ministre yooyu photo ak moom, bu ñu demee calendrier yu rëy lañ koy sotti, taf ko ci seen saal ya, Président boo ci dem këram suba, di nga fekk mu sotti photo président Ousmane Sonko bi mu ànd ak moom photo, taf ko ca saalam ya, parce que fierté la, fierté Afrique la. Loolu Sénégal la ko Yàlla jox. Waaw, moo tax ñun dañ koy ndamoo, di ci am fierté bu baax. Lu seen xol yi tàng rek, ñun suñ xol yi sedd na lu ko raw ci Addis Abeba gi, toj gi nga xamante si nii président Ousmane Sonko mi ngi koy toj. Waaw, Addis Abeba moom président Ousmane Sonko fay dem, mu neex leen mu naqari leen, ngeen bëgg ko ak ngeen bañ ko. Waaw, loolu moom Yàlla leen Yàlla may xolub muñ te xam ne Addis Abeba gi ñëw na, président Ousmane Sonko dem na fa, toj na ko te ma nga continuer di ko toj. Loolu su leen neexee ak su leen naqaree, Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ, sama gaay yi.